Mbugalug bàmmeel, wa nashra ak wisaaroo ga, wal xashra ak pang ma, wal xisaabi ak xisaab ja. Xisaab mooy régler rek. Wal xisaabi ak xisaab ga, wal iqaabi ak mbugal ga, wa muróori siraati ak jéggi siraat, wal miisaani ak màndaxe ga, wal xawdi ak déeg ba, wa duxulil jannati ak tàbbi àjjana, wan naari ak tàbbi sawara, wa shafaati nabi ak ramuk yonent bi, alayhi yàlla na nekk ci moom assalaatu dolliku xeewal, wasalaamu ak dolliku musal. Al imaanu gëm, bil yawmi ci bis ba, al axiri ba di aji mujj, huwa moom at tasdiqu moo di dëggal, wal iqaanu akuk wóolu, bi annahu ci niki moom aatin aji dikk la, wa jamiu ma ak mbooleem la nga xam ne sawfa yaxdusu xalset naa xew fii ca bis ba, xaqun dëgg la, laa ray ba déet sikk fii di nekk ci. Ka su'aalil malakayni lu deme ni ki laaji ñaari malaaka yi, wa azaabil qabri ak mbugalug bàmmeel, wa nashr ak wisaaroo ga, wal xashr ak pang ma, wal xisaabi ak xisaab ja, wal iqaabi ak mbugal ga, wa muróori siraat ak jéggi siraat, wal miisaani ak màndaxe ga, wal xawdi ak déeg ba, wa duxulil jannati ak tàbbi àjjana, wan naari ak tàbbi sawara, wa shafaati nabi ak ramuk yonent bi, alayhi yàlla nekk ci moom asalaatu dolliku xeewal, wasalaamu ak dolliku musal. Ñetti yoon yaa ngoog. Dafa wax ni ni ñuy gëmee bis penc, maanaam alaaxira, da ngay gëm ni dëgg la te lu wér la itam, te luy dikk la it, loo xam ne nii du jaas. Lu dul jaas mooy lu mënta ñàkk. Nga gëm it ni lépp loo xam ne nii luñ la wax ni dana fa xew la ci bis penc, nga gëm loola te xam ne ni loola lu nekk la, luy amee la it. Loola mooy lan? Lu mel ni laaj gi ñu lu wax ni Munkar ak Nakir dañuy laaj ab néew ci bàmmeelam, nga gëm loolu, gëm ni lu nekk la. Gëm ni itam maanaam ab jaam bu faatoo ba ñu dugal ko ci bàmmeel, bu defee lu ko laaj danañu ko dóor ci biir bàmmeelam di ko fitnaal. Ak tasaaroo gi nit ñi tasaaroo, ñii ñu suul leen fii, ñee ñu suul leen fële, ak dajale gi ñu leen di dajale ci benn béréb, ñu bokk benn mennum pénc, ñu lijjanti seen biir. Kookoon nga gëm ne luy xew lay doon, lu nekk la. Gëmit ni danañu fa isaab nit ñi. Isaab mooy kenn ku nekk loo mas a am ñu lijjanti ba xam foo ko amee. Dërëm boo mas a am wala alal joo mas a am daañu lijjanti ba xam foo ko amee. Suñ ko lijjantee ba mu wóor ni léegi fi nga ko amee baax na, ñu lijjanti ba xam bi nga ko amee fu baax ba noppi foo ko dugal. Di ko def dërëm par dërëm, fepp woo mas a am daañu ko toppatoo benn par benn ba mu àgg, ñu lijjanti ba xam foo ko jëlee, bu noppee ñu toppatoo ba xam foo ko dugal bi nga ko amee ba noppi, soog laa bàyyi. Boo setee ñu bàyyi la nga jàll, boo setut nag Yàlla jëfandikoo ci yow coobareem. Nga gëmit ni mbugal dana fa am ci bis penc ba, ay duma ak fitna. Gëmit ni siraat dëgg la, lus di jéggi la. Gëmit ni danañu peese jëfi jaam. Màndaxe mooy peese rek, peese mooy màndaxe, màndaxe mooy peese. Dañuy peese jëfi jaam ñi, kenn ku nekk ñu jël sa lu baax teg ci palaas, jël sa lu bon teg ci palaas. Bu lu baax li wotee ñu fay la lu baax, bu lu bon li woteet Yàlla jëfandikoo ci yow coobareem la. Gëmit ni déegub yonent bi dëgg la, lu am la. Xawdu am na ñu koy firee mbalka, am na ñu koy firee ab déeg itam, loo ci wax baax na. Gëmit ni àjjana lu nekk la, lus di dugg la itam. Sawara it nga gëm ni lu nekk la, lus di dugg la ci ku def lu jar nga di fa dugg. Gëmit ni yonent bi dana fa ràmmu aw xeetam, ñi ci defoon lu dul noona ba yoon teg leen loxo, mu tinu leen ñu bàyyi leen ci Ñi coobare Yàlla tege ci loola, nga gëm loolu. Loolu mooy gëm bis penc. Loolu doy na ci bis penc. Boo demee ci Tasawudu Sixaar ñu dollil la ko ba mu gën a leer, wax la ay xitmiir ak naqiir ak yooyu, kooku dafay teel fii. Soo ci jógee boo demee ci Mawaahibul Xuddus mu gën la caa dolli la ci dara, mu gën a yaatu. Waaye loolu doy na fii ci bis penc, ndax kuy soog a tàmbali rek moo tax ñu def téere bi. Loolu mooy li nga xam ni moo jëm ci, moo aju woon ci mbirum bis penc. Muy juróomeelu yëf ci juróom-benn yi ñu la woon waxoon ne la boo ko gëmee am nga liimaan, am nga tawxiid. Mu des juróom-benneel bi muy dogale Yàlla yi. Mu daal di wax ni alqadaru dogal ba, wal qadaawu ak àtte ba. Al imaanu gëm bil qadari ci dogal ba, huwa moom attayaqunu mooy wóolu bi anna kullama xadasa ci niki lépp lu xew na fii zamanin ci jamono wa makaanin ak barab min aafiyatin ci jàmm aw balaa in wala balaa aw xayrin wala aw yiw aw musibatin wala musiba fii zahirin ci lu feeñ aw baatinin wala lu nëbbu faalahu def na ko allahu Yàlla bi ilmihi ci xam-xamam ba wa qudratihi ak kàttanam ga wa iraadatihi ak nameelam ga. Al imaanu gëm bil qadri ci dogal ba huwa moom attayaqunu mooy wóolu bi ann kullama xadasa, bi ann kullama ci nekk lépp la nga xam ne, bi ann kullama ci nekk lépp la nga xam ne xadasa xew na fi zamanin ci jamono wa makaanin ak barab min aafiyatin ci jàmm wa balaa in aw balaa in wala balaa aw xayrin wala aw yiw aw musibatin wala musiba fi zahirin ci lu feeñ aw baatinin wala lu nëbbu faalahu def na ko allahu Yàlla bi ilmihi ci xam-xamam ba wa qudratihi ak kàttanam nga wa iraadatihi ak nameelam nga. Al imaanu gëm bil qadri ci dogal ba huwa moom attayaqunu mooy wóolu bi ann kullama ci niki lépp la nga xam ne xadasa xew na fii zamanin ci jamono wa makaanin ak ci barab min aafiyatin ci jàmm aw balaa in wala.